أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. جعل الحياة الدنيا دارا للابتلاء والاختبار ومحلا للعمل والاعتبار، وجعل الآخرة دارين: دارا لأهل كرامته وقربه من المتقين الأبرار، ودارا لأهل غضبه وسخطه من الكفار والفجار. والصلاة والسلام على سيدنا محمد عبده ورسوله النبي المختار، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الأخيار ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñuy teewlu ci seen xadisu sabaax, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara. Te ñu ñëwoon di leen fàttali laaye yi nga xamee ne daanaka ñoo mujj wala ci yi mujj ci suratul Kahfi ci lañ bokk, muy surat numéro 18. Mbokk yi, boo demee ci aaya 103 ba 106, suñ Borom subhaanahu wa taala mu ngi wax naan: Qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'malan. Bu nee na yow doomi aadama bi, kaay man buur bi subhaanahu wa taala ma waxal la ñan ñooy ñi nga xamee ne seeni jëf yépp pertement la, ñi nga xamee ne dañuy kër këri suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, te li ñuy def man Yàlla gisuma ko, duma ko gis, ndax jëf yooyu perte la. Buur ne: allazina dalla saayuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunaa. Buur ne mooy ñi nga xamee ne ci àddina seeni soxna dafay soxla, ñu bàyyi ko fi dem di ko jox keneen, wala seeni borom kër day soxla, ñu ne ko fi ñukk dem di ko defal keneen. Mooy ñi nga xamee ne dañ fi bàyyi seeni wayjur dem di tarbiyewu ji wayjuru jàmbur ci seeni bànneexi bakkan. Mooy ñi nga xamee ne seen àddina yépp ci tappale ci lañ koy daldi fondement. Mooy ñi nga xamee ne dañ leen yaakaare ci Yàlla ak yonent bi, ñuy wane seeni maam ak seeni baay. Mooy ñi nga xamee ne suñ toogee di waxtaan ci Yàlla, doo dégg mukk ñu tudd Yàlla wala ñu tudd yonent bi, waaye seeni maam ak seeni baay rek lañuy tudd. Mooy ñi nga xamee ne seeni téere maam moo leen gënal Alquran. Mooy ñi nga xamee ne bu Yàlla waxee ñu wan ko ginnaaw. Mooy ñi nga xamee ne bu yonent bi waxee ñu wan ko ginnaaw. Mooy ñi nga xamee ne dañuy jël seeni baay ak seeni maam di ko gënale ki nga xamee ne moom mooy sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ñi nga xamee ne duñu bayal seen baay yi, duñu bayal seen ndey yi, waaye bàyyi jaamur ak ndeyi jaamur rek lañuy bayal. Mooy ñi nga xamee ne ay jaam lañu, ay esclave lañu fii ci kaw suuf, te nag niñ leen di esclave loo, niñ leen di jaamloo yépp ci bànneexu bakkan la. Mooy ñi nga xamee ne dañuy nangu seen maam, maami jaamur gën ko, seen baay, baayi jaamur gën ko, ñoom it ñu toroxlu ba jàpp ne ñoom ñoo gën a yees ñi nga xamee ne ñoom lañ topp. Te gis nga buur bi subhaanahu wa taala dafa waxoon ne, mu ne wàllu yu Yàlla day neen rek lañ koy xamee mooy ragal Yàlla.
Doomi aadama bi nag bu nangoo keneen gën koo ragal Yàlla, doomi aadama bi bu nangoo gën a yées, kooku moom la Yàlla di wax naan ñoom seeni jéego yépp dafa perte. Allazina dalla saayuhum fil xayaati dunya. Au lieu nga jéem a baax, au lieu nga jéem a topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, au lieu nga jéem a bëgg alquran, waaye yeneen ni téere moo lay gënal alquran. Buñ la waxee ndax mokkal nga juzu xat samia, nga ne déedéet. Buñ ne la téere diw yi loo ci mën, nga ne lépp. Loolu xam nga ne musiba la, ndax ki Yàlla yónni woon ci ñun alquran landi ci ñun. Ñooñu mooy ñi nga xamee ne bu ñu amoon 10 dërëm mën nañ koo xañ seen njaboot, dem yóbbul ko koo xamee ne moo leen ëpp alal fuuf. Waaye ñooñu mooy ñi nga xamee ni it ne ñoom it ragaluñ Yàlla, ragaluñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba lii ñëpp bokk mën nañ koo aakimoo, jaay ko, dugal ko seen poche. Te nag duñ ci ragal Yàlla, duñ ci ragal yonent bi, duñ ci ragalit dara. Li ñuy def daal seen bànneexu bakkan rek moo tax. Dama yàgg di wax naan nit koo xamee ne ba mu juddoo ba ni mu toll mësta liggéey, yori ay milliards, kooku nag xamal ne juddu ba rafetul, màgg ba it rafetul. Alali riba moom dafay gaaw a màgg. Waaye nag Sénégal fi ñu toll nii dañoo gëm ne alal moom kenn du ko liggéey, waaye dañ koy lijjanti. Ma ne réew ci njub lañ koy fondement. Réew li koy doxal mooy njub ak dëggu, waaye réew tappale ak i caaxaan ak wor, loolu du jëmale réew kanam. Te ñi ñuy jiite ci diine, ñi ëpp ci ñoom ci tappale, ci njubadi, ci trian ci lañu jiite li nga xamee ne moom lañ bëgg a wax ne mooy diine lislaam, te loolu du dëgg. Waaye ñi ñuy jiite ci àddina it, ñoom it dara yitteelu leen lu dul seeni nguur. Mën nañoo sacrifier population lëmm ngir seeni bànneexu bakkan. Ma ne nag ñaari saay-saay bu ñu tasee mooy alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunaa. Buur mu ne ñaari saay-saay buñ dajee, kii di woote ci diine te du dëgg ci moom, kii di woote ci nguur te du dëgg ci moom, ñoom ñaar ñépp ñu mën di mayante, ñoom ñaar ñépp ñu mën di lëkkaloo, ñoom ñaar ñépp ñu mën di ànd. Dëgg-dëgg xamal ne loolu musiba la. Gis nga loolu la Yàlla di wax naan ulaayika alladina kafaru bi ayaati rabbihim wa liqaa'ihi fa xabitat acmaaluhum fala nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wazna. Yàlla mu ne ñooñu mooy ñi nga xamee ne dañoo weddi téereb suñ borom bi subhaanahu wa taala. Ndax boo gëmoon ne kilifa diine nga, bu ñu ekkatee alal réew mi jox la ko, waruloo koo jël. Boo gëmee ne yow kilifa diine nga, buñ jëlee li ñépp bokk jox la ko, war nga xam ne lii riba la, nga bañ koo laal. Boo gëmee ne yow kilifa diine nga, da nga yemale sa njabooti bopp ak njabooti jàmbur. Boo gëmee ne yow kilifa diine nga, doo jël lenn ci taalibe yi la jox def leen ay jaam, lenn li nga daldi def leen ay buur ak i dak yu kenn xamul. Dëgg-dëgg loolu musiba la. Waaye boo gëmee ni it ne yow danga falu ci nguuru àddina, doo xañ sa population, doo xañ sa dëkk ngir lan? Ngir sa bànneexi bakkan. Waaye doo sacrifier doomi aadama yépp pour yow sa nguur na daldi jàll. Dëgg-dëgg loolu musiba la. Ba mu mel ni rek réew moo xamee ne kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Boo àndee ak nguur gi, kenn ñemewulaa laal. Boo àndee it ak sëriñ si, kenn ñemewulaa laal, donte ke ne ci ay tappale nga nekk, donte ke ne ci ay musiba nga nekk. Barki démboo njaay rek gis ngeen koo xamee ni dafa jël ay faux billets defar ci lu baree bari, ñu jàpp ko mais dans le sac, waaye anamu tey bàyyi nañ ko. Barki démboo njaay ngeen gis fii ab ilimaan ñu daldi koy woolu ca gendarmerie ak ca police, mujjul fenn. Liñ bëgg def yëpp def nañ ko. Dëgg-dëgg loolu mooy réew moo xamee ni musiba la. Loolu mooy réew moo xamee ne bu ñu ne réewum jullit la it, Ñu ngi fo, ñu ngi caaxaan, waaye dëgg-dëgg loolu du réewum jullit. Réewum tappale, réewum naafeq, réew moo xamee ne ñi ko jiite dañ koo séddoo, muy ñi nekk ci nguur gi ak seeni bànneexu bakkan, ak ñi ñi tuddee ak kilifa diine ak seeni bànneexi bakkan. Ndax Yàlla nee na, yonent bi nee na, moom kenn déggatu ko ci biir Sénégal, wala lu néew ñoom ñoo ko fay wax. Loolu nag di buur di wax naan: zalika jazaauhum jahannama bi ma kafaru wa taxazu ayaati wa rusuli huzwa. Buur ne ñooñu dey man yàkkamti wu ma leen, waxtu wu ñu yegsee rek incha allahu taala ma dugal leen jahannama. Ndax dama leen waxoon ne jàngale leen, dama leen waxoon ne jiite leen jumaa yi, dama leen waxoon ne fexe leen ba nit ñi leen topp ngeen wan leen Yàlla, wan leen siraatal mustaqim. Waaye ñoom ñi leen woo, ñi leen topp ñépp, seen maam yi lañ leen di wan ak seen baay yi, wan leen ak kéeféer, wan leen ak shirku billahi, muy bokkaale suñ borom subhaanahu wa taala, wan leen ay caaxaan, wan leen ay xërëm. Loolu rek lañ daal di wane, waaye wanuñ leen Yàlla, wanuñ leen yonente bi. Ñeneen ñi it Yàlla ne it yàkkamti wu ma leen, boo leen ñëwee rek ma daal di leen dugal safara. Ndax milliards yoo xamee ne réew mi moo ko moom, nga daal di koy jël jox ko kenn nit. Milliards yoo xamee ne réew mi moo ko moom, nga daal di koy toxal yóbbu ko ci say compte ci Europe, denc ko fa. Yàlla mu ne loolu yépp riba la, alali jirim nga daal di lekk, safara rek lay nekk ci sa biir, boo yegsee ma daal di lay mbugal. Mbokk yi, alali réew mi, réew mi moo ko moom. Alali réew mi buñ ko joxee kenn nit mu daal di koy dërëx, kooku na xamee ne safara la lekk ci biiram, te yowmal xiyaam dina ko layoo ak suñ borom subhaanahu wa taala. Wax naa léegi ne la réew mi moom kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Dañuy jël daal kumba am ndey moom daggal leen ci suuf si, jël kumba am ndey jox leen suñuy milliards, jël kumba am ndey jox leen duñ fay courant, duñ fay ndox, jël kumba am ndey yi luñ wax baax na, buñ rayee nit garaawut, bu ñu njaaloo garaawut, buñ naanee sàngara garaawut. Waaye kumba amul ndey yi nag moom lépp lu ñu wax rek ñu daldi yanu dugali ci biir kaso bi, nëbb leen jant bi, gaawantu àtte leen. Dëgg-dëgg loolu musiba la, mbokk yi. Waaye bàyyil xel ne daal suratul kahfi, muy surat numéro 18, boo fa demee daal suñu borom subhaanahu wa taala ci aaya 102 wala aaya 103 jàpp aaya 106, ma ngay wax naan am na ñoo xamee ne seen dund gi dund war a yaan la, mooy li ñuy def yépp pertement la. Mooy ñi nga xamee ne seen jéegu yi dañ koy dox, jéegu yi nekk ay pertement ñooñu fii ci àddina, te ñoom bu ñuy jëf ñu ngi jàpp ne li ñuy jëf baax na, ndax ñu ngi triandé, ñu ngi am alal, ñu ngi sos, ñu ngi kàcc, ñu ngi dajale, yaakaar ne ñoom ñu ngi ciy génn, fekk ne génnuñu ci. Ndax ñooy ñi nga xam ne dañoo weddi aaye suñu borom yi subhaanahu wa taala, weddi ne duñu daje ak suñu borom, ñooñu seen jëf yépp dañ koy daal di perte. Yowmal xiyaam bu ñëwee ñoom duñu am lu ñu peese, fala nuqiimu lahum yowmal xiyaamati wazna. Yàlla mu ne ñooñu mooy ñi nga xamee ne seen mujjuwaay mooy jahannama, ñu bokk fa dëkk ak Abu Jahlin, bokk fa dëkk ak Firawna, bokk fa dëkk ak Namrud, bokk fa dëkk ak Haamaan, bokk fa dëkk ak Xaaruun. Ndax ñooñu day wataxazu ayaati wa rusuli huzuwa, ndax ñoom de dañoo jàpp ne alquran bi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak nawleemu yonent yi ay folañ. Ba tax na ñenn ñi dañ naan seen maam yi ñoo gën yonent bi, ñenn ñi ne seen maam yi ñoo di Yàlla, ñenn ñi, ñenn ñi, ñenn ñi wax wax yoo xamee ne ay waxu kasaw kasaw la ci réew moo xamee ne 95% nee nañu ay musulman lañu, waaye li ma wér te wóor mooy 95% yëpp ay naafeq lañu, 3% yi ay yéeféer lañu, 1% bi la ñuy xool ndax jullit la wala ndax nekku ko. Kon Sénégal ku wax ne réewum jullit la, dëgg-dëgg yaa ngi ci caaxaan, xam nga ne waxuloo dëgg. Réew moo xamee ne sëriñ si ak gouvernement bi dañ ko séddoo ci ay tappale, réew moo xamee ne ñi waroon a jubbanti ñoom ñoo réer, réew moo xamee ne ñi waroon a jox alal gi ñu leen dénk réew mi ñoom ñoo ko dugal ci seeni gafa. Buñ ne réewum jullit la, dëgg-dëgg loolu ki koy wax xam ne ne mu ngi nax boppam. Yàlla na Yàlla def Si ñun dégg ak topp def ko ci yéen. Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne mooy dëgg, ñu daal di koy topp. Mu wan ñu ay caaxaan bañ xam ne li caaxaan la, ñu wan ko ginnaaw. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.